طبيبي قريب هل سقا.
Gërëm leen ci ànd bi, mbokk internet yu 5M TV Sénégal. Xibaar yi, lamb Sénégal daal di nekk ci naqar ak tiis ginnaaw génnum àdduna Mame Ndiambane. Mame Ndiambane nag nekk ku ñu ràññee woon ci lamb ji, nekkoon champion bu mag, mu daal di faatu ci aljuma ji tey foofee ci hôpital bu Foundiougne ginnaaw feebar bu ko tëraloon. Suñu sukkandikoo ci Sénégal 7 mi ñu xamal bi li xibaar. Moom nag mu nekkoon ku ñu xam ci wàllu lamb traditionnel, marqué woon nag époque am ginnaaw kon rek lamb yi mu doon amal, te itam palmarès bi nga xam ne amoon na ko ci lamb, nekkoon jàmbaar nag, nekkoon itam koo xam ni jëloon na retraite, maanaam kon bàyyi woon na lamb ay at a ngi nii. Moom nag ndaw ñu bare sax tax na tey ji ñu bëgg lamb ginnaaw kon demam génnum àddunaam. Mu metti lool nag ci nekk ci lamb ak ñi ko jege ak ñi ko xam ak ñi ko daan dégg. Tax na rédaction bi di SeneNews di jébbal njaal mi ñeel kon famille bi ak ñi ko jege ak ñi nga xam ni ñu ngi ci lamb bi, di ñaan Yàlla suñu borom bi daal di koy jéggal.